Sénégal, mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni mooy diwaanu Malika, seet ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior, di jàmbaar, di ñaan ko yàlla, waaye di kilifa, di doomi soxna. Moo tax mbokk yi, émission bi tey émission spéciale lay doon. Li tax nag sëriñ bi ñu fëgg ko, yëkkati ko ngir mu génn wax ak askan wi, jamono ji ñaan yàlla dafa yàqu, parce que ñi ci dugg dafa bëri. Dafa am ñu jug di ñaan te waruñoo ñaan. Te nit ki bala ngaa dugg ci ñaan, da ngaa fekk nga war a am ndigalul ñaan ba pare, jàng ñaan, gëstu ñaan, war a ñaan. Loolu lépp danañ ci waxtaan, danañ waxtaan ci actualité. Waaye laata loolu dañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi koy seetaan ci MPROD, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Sëriñ bi, salaamaaleykum.
Waa kay, bisimilah, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikhul Xadim, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di am mbégte bu baax a baax ci agsi gi ngeen agsi ci kër gi, di ñaan suñu kàddu Yàlla na fekk mboolem askan wi yëpp ci jàmm, di jiital ci suñu nuyoo ak suñu siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf te mate ko sëkk, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen jaajëfal ci weeru tedd wi ñu toll, di ñaan ni ñëw ci ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko àggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Junior di jàmbaar, di ñaankatu yàlla, waaye di kilifa, di doomi soxna. Sëriñ bi, tey ma bëgg ñu waxtaan ci njëriñul ñaan yàlla, parce que dafa mel ne ñaan yàlla léegi nit ñi dañu dem ba bëgg koo fowee, ba léegi mbëru làmb mu retraité rek xëy jël say débat déeb ne damay ñaan, maçon bu jóge ca àll ba xëy ne damay ñaan, ku mu neex rek xëy dugg ci ñaan. Te ñu xam ne yéen askan wi ngeen bokk, ñaan yàlla def ngeen ci lu ne, faj ngeen aajo ku ne, dimbali ngeen ku ne. Sëriñ bi, ci cadre boobu laa bëgg ñu waxee ci aspect ñaan yàlla. Kan moo war a ñaan ak ñaan yàlla ban secret moo ci nekk? Ñaan yàlla fan la mën a jëlee nit ak fan la mën a yóbbu nit, secret ñaan.
Waaw, alhamdulilah, fa tabarakallahu. Defe naa question boobu question bu am solo la, te jaadu na ci fépp fu ngeen toog ngeen koy laaj mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan. Bu ñëwee ci question bi nag, comme ni nga ko waxee, ndax itam léegi jamono mooy yàqu. Daanaka booy xool ñi wër lu yomb yëpp, daanaka ci lan nekk di arnaquer askan wi, te loolu amul benn solo, ndax moom li ci Sëriñ Abdoulaye Mbacke waxoon rek, muy ñetti fan la: bés bi nga ko tàmbali ak bés bi nga koy xam ak bés biñ lay bàyyi. Te itam wolof day wax ne lu dul dëgg du yàgg. Yaakaar naa ñun war nañ cee mën a wax, ndax yaakaar naa xam ngeen ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom la nit ñi gën a taamu di leen ñaanloo. Loolu nag dañ koy sante Yàlla bu baax, ndax itam du suñu njàmbaar. Ñaan nag, xëy na askanu Sénégal ñooy settantal bu baax a baax ñi ñaanloo, ndax loolu bu amul danaa di faral di dégg sax ñu naan ñiy génn ci télé yëpp ñoom ñëpp ñoo yem, xamuñu dara. Te baat boobu li ñu ko yóbbee ñun ñëpp mooy ñi nga xam ne jàngoon xamuñ dara, ba noppi dugg ci di arnaquer nit ñi. May xamal ñëpp nag ne leen liggéey boobu moom ci bépp côté am na fa. Bépp liggéey boo gis am na ñoo xam ne dañ cee dugg di nax nit ñi, di leen fowe. Xëy na nag as gor moo yombut, waaye as gor dëgg lépp lu mënut du ne mën naa ko. Te itam as gor itam du nax nit ba jël alalam. Te képp ku ko def tamit jàpp ne nax nga nit, sa bopp ngay nax, ndax boo ko fayut fii danga ko fay fale. Kon as gor dëgg mooy lépp looy wax na doon loo man, lépp looy dige na doon loo man, ndax boo ko defut, doomu aadama yi képp ku jëflanteeg ñoom te tegoo ko ci yoon, ëllëg yabeel googu di dugg sa digganteeg ñoom rek, loolu as gor da ko war a maytu. Beneen ba ca dolli ko itam, bu ma ñëwee ci ñi naan ñiy génn ci télé yi, sëriñ bu man dëgg du génn ci télé, loolu yaakaar naa wax ju yàqu la, ndax nag dégg yow yàgg nan, waaye yaakaar naa ne télé dafa xew. Képp ku yor lu baax nag am nga droit ñëw teg ko ci télé yi. Ñu ngi ci mën a jariñanteel ñëpp nga jariñanteeg ñoom, ndax mag ñu baax ñi seen xam-xam dañ koo bind ci ay téere.
Secret yi fi amoon ba tey mi ngi fi. Man mii damay jënd ay secret yu bari booleeg li ma am. Jàng naa lasaraar ci bépp fànn ba peeg ko. Jàng alxuraan ba mokkal ko. Xam alxuraan itam. Aaju ju nit indi, bu ma mënee, xam naa aaya ya nga xam ne moom laa mën a dagg composé ko. Moo xam ci dama la koy defal xaatim wala lu ñu bind rek, noonu laa ko mën a wax. Xam man dama desee mën a wax daanaka. Waaye li ma jubloo wax mooy ñaan dafa bari, dafa bari lum làmboo. Loo xam bu dajewut ci doomu aadama bi, kooku ab arnaqueur lan ko mën a tuddee. Loolu nag buñ ko waxee mooy dangay peeg mbooreem xeetu fànnay lasaraar. Waaye nag boo amee xam-xam bi ba noppi, xam-xam bi duyut, dafa am yoon. Ñaan dangay am xam-xam bi ba noppi xam yoon wi. Te ñaar yooyu lépp loo ci bàyyi rek daanaka danañ la yàgg a diis soxla, soxla soo sa échec. Kon li may wax rek yàgg naa koy wax di ko waxaat. Na nit ñi xoolaat bu baax nit ñi te bàyyi di xool rek ñi nga xam ne ñoo dàq sonn ci am communication. Loolu amul benn solo. Li am solo mooy ñaan moom lu ñuy xam-xam bi da nga koy am ba noppi man ko, ba noppi ragal ci Yàlla. Waaye nag ab liggéey la boo xam ne itam bu ko kenn tuutal ne ku man du génn ci télé yi. Ndax bu dee loolu la, ustaas yi bu njëkk daawun génn télé. Léegi dañuy génn télé. Yeneen ak yeneen, daanaka loo fi tudd rek bu njëkk amutoon ci télé. Léegi nag da ciy am. Xam nga fan la problème bi ne? Mooy nan ko teg ci yoon. Te jéem a nekk ay gor. Kenn ku ne lépp looy def, lépp looy wax wala nga koy def mu doon loo xam ne loo man la. Looloo ci am solo.
Mbacke Balla, ñu gis ne ay jamono li ngay wax ni yàgg na, ñu xam ci dara diggante Mbuur ak Jiwaalo ak fi nga xamante ni mooy Faaju, waaye ba jëm ba côté Réfane, dëkk yu bëree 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 bëri, moo xam Bawal, waaye rawatina diwaan dëkk yi wër Mbuur, ay campement ak yooyu, dañ daan gis bu njëkk ay kilifa daan fa jóge di ñëw ci yow nga leen di ñaanal, di ñëw ci yow nga leen di jox li nga xamante ni mooy sirru, waaye di ñëw ci yow nga leen di jàngal li nga xamante ni mooy lasraar. Te boobu yàgg na, boobu média amul, nga daan jëflante ak moom ba daanaka Mbuur ñu bëri dañ daan wax naan su fekkee bëgg nga secret bu wér, demal ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior. Te jamono jooju média amuloon, dara amuloon. Kon jamono ji bi média amee, ñëpp jot ci ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior, yaakaar naa loolu tawféex la, loolu yokkute la, ndax lu baax moom da nga ko war a biral àdduna bépp gis ko. Waaye sëñ bi, amoon na ci loo xamante ni nit ñi daanañ ko jël si ca kër ga, ñëpp bàkkee woon nañ la ko, muy secret taal nit. Koo wax Mbuur mu ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior dafa gaaw ci taal nit.
Waaw, fa tabarakallahu, mooy li ma la wax léegi, yow xam nga yàgg nan maag yow ba ñuy am lante kóllëre, booba yii yëpp xewagutoon. Waaye li ñuy wax rek, ñaan dafa demee noo xam ne comme secret, comme li nga ma wax léegi ci laay ñëwaat. Ñaan dafa demee noo xam ne ñi ko man buñ génnut wax, ñi xamul dara rek kay toog di naxe. Moo tax nag ñun jaadu na léeg-léegi ñu génn wax ak askan wi, ñu xoolaat bu baax a baax fi ñu teg seen tànk ak ni ñuy jëflanteel. Ci côté boobu nga wax nag, yaakaar naa ñun, ni ma la ko waxee, ñaan suñu borom dogal na lu ñu ci ump amul ci wàllu ñaan. Danaay gis sax nag yenn ñi nga xam ne daanaka jëfandikoo, maanaam nax askan wi lañuy def daanaka. Ndax yëf yi yomb naa ràññee, ku réer rek jàpp naa ne yow yaa bëgg a réer. Ndax yow gone goo xam dalay leer ne xam-xamam matut, am njàngam soriwut, te bu toogee di giiñ boppam wàlliw. Yooyu yëpp gone yi dañ ko, maanaam askanu Sénégal dañ ko war a bàyyi xel. Man yaakaar naa bari na ñoo xam ne jàngal naan leen lasaraar. Ñii xaw nañ cee sori, ñii xëy na tàmbali nan, biñ demee ba ca biir xëy na man samay activité dafa xaw a bari. Ñenn ñi tamit jàngal naa leen ban sori. Yaakaar naa loolu li ma ko fi def bari na. Beneen ba ca dolli ko itam, man aajo yi ma faj ci réew mi bari na. Loolu nag dañ koy sante Yàlla, ndax man mënewuma jamono bu ne may génn di ndamu di kii, waaye man Yàlla dogal na aajo yi fii ñëw. Yaakaar naa maa ngi faj daal, maa ngi faj daal aajo yi. Xëy na nag yenn yi mënee su koo wax ca kaw, waaye daal yow xam Parce que li nga may laaj xam nga ko bu baax a baax. Waaw, yow dañoo yàgg, daanaka bari na lu xewe ci sa kanam. Waaw, ci wàllu ñi nga xam ne dañuy sàkku ay ñaan ak wàllu ñi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci liggéeyub ñaan, ma leen di dimbale di leen xamal lii di lasaraar. Waaw, loolu yaakaar.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior wax na ko ci wàllum ñaan. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, moo xam foo mënti nekk, jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox. Jamono ji ñu waxee yéen nag, mi ngi fi nga xamante ni mooy ci këram gi nekk ci Malika. Numéro am 77 697 77 39, 77 697 77 39. Numéro yi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Mais sëñ bi, ñu gis ay jamono dañ daan gis diwaanu Mbuur ak li ko wër, bëri woon na ay ceddo yu fa dëkkoon, lu mel ne Joal Fadiouth, waaye lu mel ne côté Sandiara ba. Waaye ñu gis bu nit masaan di jël soxna ba ci ceddo gi, dañ naan ko bala ngaa dem ci soxna si, demal ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde, mu jox la secret ngóora. Secret ngóora nekk secret bu doy waar, nga xamante ni jamono ji xale yi bokk nañ ci li gën a jàmbat li nga xamante ni mooy ngóora. Nga ciy def lu doy waar, lu yéeme, loo xamante ni Mbuur ñëpp bàkkoon lañ, bàkkoon nañ la ci, xam nañ la ci. Sëñ, mën nga ñoo ñëwal ci li nga xamante ni mooy secret ngóora?
Waaw, loolu moom yaakaar naa comme ni nga ko waxee, yaakaar naa wàllu ngóora moom Yàllaa ma ci may ay secret yu kiimaane yoo xam ne li ma ci fajal nit ci ay jàngoro, yaakaar naa loolu moom mënuma koo misaal. Te yow lu bari fekke nga ko. Loolu nag, comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa fu ma mas a dëkk, ñu bari dégg nañ ma ci wàllu woowu, muy wàllu kàttan ci wàllu sëy. Ndax li ma ko may mooy man secret yi mag laa yore. Maanaam jàng naa xeetu lasaraar ba maanaam bépp lépp lu ëmb lasaraar rek, suñ boroom fexe naa ba jàng ko ba xam ko, ginnaaw ba ma teelee mokkal alxuraan. Waaye nag lii nga xam ne mooy wàllu kàttan, dama ciy sant kilifa gu mag a mag goo xam ne Tuubaa la ne. Boobu secret moo ma ko joxoon. Te bam ma ko joxee léegi, yaakaar naa li ma ci faj ci ay ci li ma ci saafara ci ay nit. Te dama cee bari ay secret, wax dëgg Yàlla. Bu dee wàllu kàttan ci wàllu sëy moom, num dalee nit ki, lu dul ne da koo judduwaale, boo ñëwee fii moom danaa ko saafara. Waaw, loolu moom Yàlla xam na ne Yàlla dimbali na ma ci, maa ngi giñ sax ma ne ko loolu moom Yàlla dimbali na ci, yaakaar naa lépp ci sa kanam la. Loolu yaakaar naa liñ ci faj ci ay soxla, mu ne mënee su koo misaal. Waaw, loolu man loolu laa jàpp, waaw.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi wax na ko ci wàllum secret, waaye wàllum ngóora. Sëñ bi, ñu gis ne tamit ay jamono moom mi ñuy waxal ni ku laabir la te ku bëri yërmande la. Li ko waral mooy danaan toog ba ci yàgg mu dugg ci benn kër goo xamante kër gu ñàkk lañ daane nañ ma xoolal kër gi ki fay waxambaane wala ka fay taaw, ma taal ko, fexe mu bëri alal. Def na ko ay yooni yooni yoon yoon, xool ak kër rek, moo xam kër gu nekk Mbuur wala li ko wër, wala muy tukki dem ba romb benn kër, gis kër gi sàkket wa demee noonu, mu dugg laajte nañ ko wan kenn ci kër gi, mu taal ko, mu def fay sekkereem, def fay kéemaan, kooku génn tekki. Sëñ bi, ndax yooyu yaa ngi koy def ba léegi, xool nit ba ci yàgg rek ne ko yow dinaa fexe nga am xaalis?
Waaw, man daal damay sant Yàlla ci jataay bi, ndax li ma ci amal solo dëgg-dëgg mooy yow lépp da nga koo fekke. Te itam xam nga man émission yi sax, boo xoolee gëjoon na maa génn ci télé yi di wax, waaye jataay bi biñ ko waajee ba ma war koo séq ak yow, loolu dama cee am ak cawarte. Cawarte gi ma ci am mooy lu bari da nga koo fekke, ndax léegi wax yombatut. Internet demee na noo xam ne léegi daanaka loo fi wax, daanaka ñi Yàlla dimbali xam ne yow mii doo wax dara di ko teg ci sa bakkan, danañ ko gëm. Ñi nga xam ne nii nag daanaka lu négatif rek la ñuy xool ci nit, mën nañ laa critiquer, waaye yooyu yëpp amul solo, ndax nit moom faaw nga assumer. Lu baax nag ku ko yor moom da nga koy yaatal. Boo gisee yooyu yëpp doon xew itam, man daanaka yooyu sax du ma bëgg di ko feeñal ci télé, ndax question bu ma bett la. Waaye daal li ci am solo mooy kër gi moom yaakaar naa ne ci wàllu ñaan li ma ci def ci ay résultats, loolu moom lu ne fàng la. Yaakaar naa lu ñëpp teg bët la. Kon nag yaakaar naa loolu du jar ndam wala bàkku. Dañ koy sante Yàlla rek te xam ne dañ ko nangu woon a jàng, jàng ko sonn ci. Ban ko xamee itam dond ko ci suñuy maam ak suñuy waajur.
Bi loolu amee itam mu jaral ñu rek, ndax dafa doon loo xam ne dañ koo yàgg bëgg. Loolu moo ci ne. Ci biir loolu itam, man ba fii may wax ak yow, wax naa la ko léeg-léegi ma génne ay millions jënd ab benn secret boo xam ne mag ñi nga xam ne duñ génn. Pourtant mag ñooñu duñ génn. Ñoo ci ñoom laa koy jële. Léeg-léegi ma génne ay millions jënd ab secret. Ndax dama koo jaral. Man ñaan gi yaakaar naa li ma ci suñ borom dimbali na ma te teguma samay mbir ci ñaan. Waaye nag man faj aajoy doomu aadama yi dama koo jaral. Te itam ginnaaw lii lu ma ñëpp xamee la ba pare. Aajo ju ne dafiy ñëw. Kilifa gu ne dafi ñëw. Ku ne di ma diis ay soxlaam. Kon man li ma war mooy damay doomi kilifa sax laay wax. Doomi kilifa nag boo ko doonee, am loo xam ne ñëpp dañ la cee xam nga ci yëngu. Loolee war nga chaque jour, man dama naan chaque jour damay fexe sama xam-xam ci wàllu lasaraar ak ci ay secret di dolli ko. Waaw, man loolu moom jamono bu ne ci loolu laa ne.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior wax na ko ci wàllum ñaan Yàlla. Sëñ bi, am na gàllaaj goo xamante ni daanañ ko dégg ay jamono tamit, muy gàllaajug jar. Jar mooy da ngay gis xale bu jigéen bu nekk ci koñ, rakkam sëyi ba doomam sëyi, te moom sax du mën a am borom kër. Ñu dégg ne yor nga secret boo xamante ni jigéen goo xamante ni ku ko jëfandikoo rek da ngay am borom kër ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Ñu ko doon tuddee secret jar. Suñu secret jar bi laa bëgg nga andi ci ay leeral, ndax jigéen ñi bëgg a sëy bëri na, surtout bitim réew. Xale yi dañuy rafet, am xaalis, mais seen problème mooy kenn du leen takk. Man xaw ma góor ñi dañ leen ragal, xaw ma rab moo nekk ci ñoom, te sëriñ bi ñu woo nag dañ naan leen rab moo ne ci yow. Moo tax loolu tamit bëgg naa nga andi ci ay leeral.
Waaw, loolu leeral yi ma ci indi mooy yaakaar naa loolu moom damaa dem ba sama xale yi ci kër gi sax, loolu daanaka dafa doon secret boo xam ne xale yi ci kër gi sax daanaka dama leen koo jàngal ban man ko. Ba nga xam ne comme léeg-léegi samay activité damay déplacé wu lu léeg-léegi. Même bu ma fi fekkut tamit, ndax loolu day farata. Maanaam koo xam ne borom kër la bëgg. Koo xam ne masalan borom kër la bëgg, kooku jàppale ko day farata, te loolu daanaka nekkut loo xam ne lu compliqué la. Moo tax ci wàllu woowu moom maanaam yaakaar naa ne ku fi mas a ñëw ku ne rek te borom kër dem nga yitteel la, yaakaar naa doo ci teg diir bu gàtt rek nga am borom kër. Loolu moom yaakaar naa ne man nag damaa xasa xaw a desee mën a wax, damaa desee mën a wax lool, waaye nag daal Yàlla baax na, xëy na bu yàgg bu yàgg ba wut dara, loolu wolof wax na ko.
Mbokk yi.
Li ci kanam rëwuli bët, incha Allah.
Mbokk yi.
Ñoo ngi fi te fas yéene nan aaju ju fi nit indi. Xam naa sax yaa ngi juum ci kër gi, parce que fii moom yàggoo fee ñëw. Fii ASECNA la tudd. Waaw, ci defe naa ci Yëmbal la gën a bokk ci Malika. Waaw, fii ASECNA la tudd. Waaw, yow daanaka Mbuur nga ma yàgg di fekk ca kër ga. Waaye fii moom ci ASECNA la bokk. Waaye daal li ci am solo mooy fii moom, ku am sa soxla, ku am yitte joo bëgg ku la ci ñaanal, man ubbil naa samay buntu ñëpp, ñëwal. Boo agsee danaa la jàppale ngir jëm Yàlla. La ngay sàkku lépp ci wàllu àdduna ak alaaxira, la ma ci man lu ne danaa ko def incha Allah. Te yaakaar naa li ma ci gëstu te xam ko te man ko itam bari na. Waaw, waaye nag yàgg naa koo wax, man nag moom ni may waxee duma wàlli, duma xut bu samaan, duma xutbul xawsu. Ñaan moom ay secret la ak xam-xam rek. Te loolu Yàlla dogal na gëstu naa ko am ko. Waaw.
Mbokk yi, fii Yëmbal ASECNA la. Kon Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior mi nga xamante ni di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, ngeen xam ko ci faj aajo, moom lañ seqal jotaayu waxtaan, waaye jotaayu laayanti biir. Numéro bi moo nekk noonu ci suuf écran bi: 77 697 77 39, 77 697 77 39. Sëñ bi, ñu gis ne bu njëkk da nga daan gis ñaari nit bu ñu daan xëccoo, moo xam commerçant, moo xam ñuy xëccoo suuf, wala moo xam ay directeur yu xëccoo poste, nga ne ku njëkk ci man di nga am ndam. Secret xëccoo ba dañ daan gis lu bëree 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 bëri, mbëru làmb yi daan taxaw di la sant, di la gërëm. Secret xëccoo laa bëgg nga ñëw ci, ndax da ngay gis koo xamante ni day ne ci place, jal ko ba mu fees, mais du am bayre. Keneen mooy jóge fële gën koo ñaawale ab place, waaye dàq ko doxle. Nga gis ko jàng ba at mi ba war a am li nga xamante ni mooy liggéey, keneen jóge fële foqati liggéey boobu ci loxoom. Sëñ bi, secret xëccoo.
Waaw, loolu mooy li nga wax. Gis nga alxuraan, Alxuraan dafa bàyyiwul dara. Maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Te itam wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil aalamiin. Maanaam alxuraan ci boppam dafa bàyyiwul dara. Yaakaar naa secret xëccoo li ma ci def ci ay résultats doy na sëkk. Beneen ba ca dolli ko itam, maanaam doomu aadama yi nañu bàyyi di jaawale tradipraticien ak sëriñ buy ñaan. Ñaar yooyu dafa mel dañ koy jaawale ci sama gis-gis. Dafa am ñoo xam ne dañuy def tradipraticien, waaye ñoom ci seen jëmmi bopp xamuñ li ñuy def, maîtriser wuñ ko ba dañuy jàpp ne ay ñaankati Yàlla lan. Te ñaar yooyu day ñaar yoo xam ne ñaar yu différent la. Mara tradipraticien mooy ñi nga xam ne ñooy faj ay, ñoo naan dañuy faj ay hémorroïde, ay tension, ay ndoxum siti, ay diabète, ay tànk. Man yooyu ndaka jekk ku ma ci mas a laaj, conseil ba ma lay jox mooy del naan ndox mu tàng. Ndax ñoom li ñuy faj lépp ndox mu tàng mën na koo faj.
Ndox mu tàng.
Képp xam nga li ma la wax. Loolu nag bokkut ak koy ñaan ci Yàlla. Bokkun. Kon man daal dama am lu ma metti lool ci jamono bii, maanaam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan, il faut que ñu nangoo sonn ci xam-xam. Ndax mbir boo ci bëggee tedd, du ay stratégie. Man loolu duma ko mas a def, di teg ay stratégie ngir yooyu moom dafa ñaaw. Nit li ngay def da nga koy jàng, xam ko, man ko, di ci dimbalanteeg nit ñi. Man loolu laa xam. Waaye teg ay stratégie ak i tappale, di def yu kenn xamut, di créer ay karaamaak yu ñàkk fayda yoo xam ne même bu doon dëgg itam, maanaam jotewut ak dara ñaan Yàlla. Te loolu nit ñi xamuñ ko, maanaam ay karaama jotewut ak dara ñaan Yàlla. Te du dara. Il faut que nit ñi ràññee yooyu, moytu ñi nga xam ne dañuy muuroo yu xonq ak di sol yu xonq ak di teg yu kenn xamut ak yooyu yépp ay mbir la yu kenn xamut. Ndax dem nañ ba léegi bëgg a def ci bopp nit ñi ne ñaan bokkaale Yàlla la. Te ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ñaan Yàlla, Yàlla dañ koo war di tudd, di ko ñaan suñuy soxla, di ko fàttaliku, di sikkar turam wu sell wi. Ñaankatub Yàlla nag mooy ki nga xam ne jamono bu ne mi ngi matale waxtu suñu boroom yi, di jëfe ndigali suñu boroom yi, di ko jaamu, di jàng Alxuraan fu mu toll, dégg nga, di sikkar turu Yàlla, di jàng xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Bu fekkee taalibeb Sëriñ Tuubaa nga, keneen ka nekk taalibeb keneen it, kooka am na lu mu bind bàyyi fi nga nekk ca. Waaye yii ñu bëgg a jaxase, boole bëgg a boole mara tradipraticien ak sëriñ buy ñaan ci Yàlla, ñaar yooyu il faut que askan wi yëpp xam ne ñaar yu sore la, yu différent la, bokkun. Ndax dem na ba ñi nga xam ne ñooy def tradipraticien sax xamatul ne ñoom loolu la ñuy def, dañu seen maanaam ay sëriñ leen jàppee seen bopp yoo xam ne ay ñaankati Yàlla lan, te ñaar yooyu bokkut. Waaw, su ko defee daal nit ki la nga xam yem ci, keneen yem ci lam xam. Ki nga xam ne day tappale, xamul dara ci li muy wax, na dem ci ko mën a ñaan mu ñaanal ko, tam dem liggéeyi te ñaan suñu boroom loola muy liggéey, suñu boroom defal ko ci ndam. Bu ñëpp defee noonu, réew mi jëm kanam. Waaye nag yëf yi moom mënuñ koo saafaraa ci ku xam dara du génn télé. Ndax man maa ngi nii di génn télé te wóor na ma ne xam naa dara. Loolu moom man duma ci débat. Maa ngi génn télé te xam naa dara, te aaju ju fi mas a ñëw faj naa ko. Dégg nga? Kon télé dafa xew, comme neex nag boo yoree say njariñ teg ko ci télé bi, comme doy ñëw nga jariñanteeg moom. Baaboog man de loolu mooy sama gis-gis. Ku xamul dara nag moom baaxut ci usta, baaxut ci bépp fànn. Même boo ko tànnee ci mbiri àdduna sax, loo fi jël ña ca yëngu am nañu ko man, am nañu ko mënut. Même yëngu-yëngu yi àdduna yi looloo ci xew. Kon nag ci ñaan gi tamit looloo ci xew. Waaw, waaye doomu aadama daal li ci am solo mooy na nga bëgg lu baax, na nga nangoo liggéey, na nga nangoo teral say waajur, na nga nangoo fonk fa la Yàlla boole. Loolu rekk am solo. Ndax doomu aadama, ni ma koy waxee, lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg-bëgglu na doon lu baax. Ndax fi mu ne nii doomu aadama Yàllaa ko bindee lépp lu muy bëgg-bëgglu bu yàggee dootu ca moom boppam.
Fi mu ne nii am na koo xam ne am po jaral na ko dagge fii bee Sénégal dem Amérique seetaani am po ñëwaat. Ngir rek dem seetaani po moomu uniquement rek ñëwaat Sénégal. Am na koo xam ne nii lu baax jaral na ko jóge fii léegi, jóge ba Amérique ñëw fekke si màggalu Tuuba wala mu fekke si gàmm gi. Dégg nga? Kon li may wax rek, nit ki lépp looy bëgg bëgglu, lépp looy bëgg bëgglu na doon lu baax, ndax boo ci yàggee tuuti rek dootoo ci moom sa bopp. Moo tax nit ki foo toll del bëgg lu baax, del sàkk lu baax, del jaxasoog ñu baax. Sëñ Tuubaa jàngale na ko, nit boo xam bëggee xam jikkoom na nga xool ci ñam yi àndal. Nit ñi nañuy wut ay àndandoo yu baax, di dem fu baax, dégg nga, di bëgg lu baax, di bëgg liggéey itam. Waaye nag sàkku ay ñaan ci li ñuy liggéey, suñ borom defal leen ci ndam. Loolu rekk am solo. Waaye nag nit ki li fekk lu baax ñoru la, mënoo baax. Boo xoolee Sénégal léegi réseaux sociaux yi, ku jug loo tedd tedd ñu daggal la ay saaga. Te du noonu. Réew mi ñoo ko bokk. Il faut que nit ñi yaraat seen bopp. Lu am solo la, il faut que nit ñi yaraat seen bopp. Man daal damay bëgg a wax lu bari waaye desee mën a wax daal moo ma xaw a jàpp rek, waaye Yàlla baax na.
Sëñ bi, sa kàddu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Waaw, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waxtaan wi bëggoon nañ mu gën a am solo. Waaye nag boo ko seqee koo xam ne xëy na mënta wax, man jëf laa gën a taamu. Wax ji du jub lool. Waaye nag wax ji tamit bu jubee kocc te jëf ji ci suuf jubut tamit, loolu amut solo. Kon li am solo mooy bu wax ji dëngee ci kawit na jëf ji jub ci suuf rek. Man looloo ma yitteel. Ndax man li may wax rek, jomb naa jëflanteeg nit ëllëg yabeel di dox sama digganteeg moom. Ndax yi xew léegi ñëpp koy gisandoo. Te man yooyu jomb naa ko. Man lépp lu may wax lu ma gëm la. Te fas yéene wu ma mukk lii may wax jamono dem ba nit toog ci internet bi ne li muy wax gëmu ci dara. Waaw, kon nag man looloo ma gën a yitteel. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teew gi ngeen teew ci barab bi itam. Di sant sëñ Medoune mi. Di leen gërëm ci séq gi ngeen séq ay jéego ñëw ba ci barab bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ci gërëm. Di wax ne nag fi mu ne nii moom fas yéene naa di génn bu baax a baax ci seen télé bi. Di waxtaan ci, xëy na bu ma gënee programme yi danaa gën a mën a waxtaan. Waxtaan wi tey damaa bett. Dégg nga? Waaye nag comme ni ma ko ñu bari di waxee, ñi xam buñ génnut di wax, ñi xamu tey wax di réeral nit ñi. Man looloo tax may génn, du leneen. Ndax gëj na maa génn. Te tey jii la nit ñi gën a bari. Waaw, kon nag loolu nit ñee ma ko wax a wax a wax a wax ba mujj bari ci man. Ñi man te xam buñ génnut wax rek, ñi xamut ay wax. Te ñi xamut bu ñu génn di wax, maanaam ñi ngi yàq seen der di yàqaale derub ñi nga xam ne xam nan. Waaw, kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, tey xam naa seen xol sedd na ci kilifa gi nga xamante ni dalaloon nañ ko ci jotaayu xam-xam, jotaayu bànneex, jotaayu laayante biir, muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Junior, muy kilifa di doomi soxna, di ñaankatu Yàlla. Nee naa la ñu koy seetaan te xam ko te mas a jëflante ak ñoom, xam nañ ne kii di wax du kuy waxantu, xam nañ ne kii di wax du kuy làmbatu. Nee naa la ko dem ba sa kër ay kilifa di ñëw, nga leen di jàngal li nga xamante ni mooy lasraar. Dem ba am ñoo xamante ni nekkuñu ay jullit, nga leen di tuubal, bàyyi loo leen seen xërëm ya, fexe ba ñu mën li nga xamante ni mooy lasraar. Yaakaar naa kon ñaan Yàlla nekkatoo ci gone. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk ci bitim réew, jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 697 77 39, 77 697 77 39. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.